Ndogu Kawsara Fall Kër Cheikh vendredi santé, ñii di Baye Fall volontaire yi yëngu ci wàllum wér-gu-yaram ñoo fa initié benn plateau médical. Plateau boobu lii sabab bi mooy dimbale ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci ndogu yi. Seydina Alioune Ndiaye nekk auxiliaire en pharmacie.
Seydina Aliou Ndiaye nekk auxiliaire en pharmacie. Tey jii ñi nga xamante ñoo daje fii nii, ñu leen di wax les volontaires Baye Fall, pour couvrir def benn plateau médical si ndog yi, parce que dañoo nemmeeku ne depuis daaw ba léegi nii ñu am yéene jooj noonu, sëriñ mi ngi ñu siy taw feexale, te mu nekkoon la nga xamante ni nécessité la dans la mesure où tàngoor bi ak yi nga xamante ni mu yëngu-yëngu yi nga xamante moom la góor yàlla yi nekkee, dafay jaadu ñoo xam ne ñoo leen di assister, parce que bu fekkee ne dañoo gis ñu blessé wala genre yu demee noonu, ñu mën leen a defal les premiers soins. Donc yéene jooj noonu ak ñeewantal boobu noonu lan amoon, ñu waxtaan si ak jëwrin Ablaye Diop mi nga xamante moom si kër gi la bokk, Zaire ak Batin. Donc mu waxtaan ci, biñ ci waxtaanee nag ñu jot si ndigalu sëriñ bi. Biñ si jotee ndigalu sëriñ bi tamit mu wax nañu ñu ñoŋal ko, ñoŋal boo xam ne ni dinañ ci mën a xettali ñu bëree baree bare bëri si suñ xam-xam, suñ doole, suñ poste. Donc nag boo xoolee daaw lañ ko initier si première ajuma, si dernière ajuma bi, ñu constaté si ay intervention yu bëree bëri, dégâts yu bëree bëri. Ren nag ñu amoon yéene couvrir ko koor gi yëpp ba mu jeex. Donc tey mooy suñ troisième vendredi bi nga xamante ni tamit aussi saa su nekk da ngay gis ne personnel bi day gën a yokku, nit ñi nga xamante ni dañ siy ñëw pour jàpp si en tant que des volontaires day gën a yokk, parce que tey mën nañoo constater am nañ fi pratiquement trois corps différents. Am nañ fi docteur en pharmacie, am nañ fi médecin urgentiste, am nañ fi infirmier wala ICP boo xam ne tamit mi ngi fi, muy madame Diop. Donc ñooñu ñëpp tamit nekk si benn kuréel boo xam ne ni ñu ko tuddee vendredi santé, les volontaires Baye Fall, ñi nga xamante ni kenn ku si nekk sa xam-xam dafa màcc si benn mbir, ñu boole suñuy xam-xam yëpp pour liggéey bi gën a ñoŋ. Également am nañ fi ñi nga xamante moo ñuy couvrir médicament, muy waa Créat, labo Créat, te seen délégué nekk Moustapha Danfa, moom tamit mu nekk ka nga xamante ni vraiment def na si participation bu am solo. Également am na yeneen délégué, yeneen labo yi nga xamante ni couvrir nañ ñu en médicament, parce que c'est important, boo defee plateau médical, il faudra nga am des médicaments yi nga xamante moom ngay dispenser patients yi nga xamante ni peut-être pour les premiers soins lay doon. Yooyu noonu tamit aussi moom moo nekk si table ji, pratiquement am nañ ci yëpp. Bi ñu ñëwee tamit, sëriñ bi daf ñoo jox ndigal jaarale ko si Sëñ Madiama Fall, moom moo nekk jëwriñ ji fi nekk fii si kër gi, te sëriñ bi jagleel ko mu nekk si wàllu wér-gu-yaram di toppatoo ndongo yi. Bi ñu ñëwee tamit, lépp li nga xamante mooy matériel, muy bâche bii ngeen gis ak nat yi ñu yore ak table, plateau matériel bi yëpp, moom moo ko andi, mettre ñu ko en place. Aussi génne garab yi nga xamante ni pour ndongo yi la doonoon, bu ñu boole ko ak yin àndaale pour que vraiment liggéey bi mën a gën a mucc ayib.
Mbooloo fu mu dajee, jafe-jafe mën na faa am, tax les premiers soins ak ñi nga xamante ni ñoo amee jafe-jafe yu leen dab ci biir ndogu yooyu ñu leen di dimbale. Mamour Ndaw, médecin urgentiste.
Mamour Ndaw la, médecin urgentiste. Ba bi ñu xëyee ba léegi am na ci ay blessures yu ñu am, ay cas de brûlure yu simple la, mooy ñoo xam dañoo lakk ci yenn ci cër yi, te li ko war a xëy na mooy moom ak liggéey bi xëy na ñoo ànd. Ay précautions yoo xam ne gars yi jëlaal nañ ko te sóoraal ne xëy na incident yu mel noonu dina faral di am. Ak su weesoo lool, gis nañ ci ñoo xam ne tey jii am nañ ay feebar yoo xam ne amaale nañ ko, waaye am nañ xër goo xam ba far ñëwaale ci liggéey bi. Lu ci mel ni borom ñi am tension yéeg yi, am na ñoo xam seetlu nañ ci ay cas yoo xam bëri nañ, natt nañ ko càmbar. Ñii am na ñoo xam ne xamoon nañ ko indaale ko, waaye xëy na indaale wuñu seeni garab yu mën di jëfandikoo wala mel noonu. Ba ci yu mel noonu biñ ciy seetloo, kenn ku ci ne la nga xam war nañ la cee taxaw, xool taxawu nañ la cee tamit, fexe ba sensibiliser waale tamit ci loolu. Ak yeneen yi nga xam ne mooy ñi nga xam ne xëy na xaw nañ am yëg tuuti coono yi nga xam ni vraiment liggéey yi am na ci, ak ñi nga xam ne am nañ daal nañ ak yu mel ne ay soj ak yenn feebaru dënn yooyu daal, xam naa ne moo ëpp ci yiñ ci seetlu. Waaw, fagaru ni nga ko waxee rek, xam nga tàngoor bi ak yu mel noonu, li ci war a kii moom mooy sóoraale indaale ndox mi.
Te bëri na, seetlu nañ ni am nay kuréel yoo xam ni yu ci bëri yoo xam ñoo ngi fi di taxawu nit ñi ci wàllu googu, di leen di jox ndox saa su ne ñuy naan, te tamit di soññaale tamit ñi nga xam ñoo fi nekk aussi ñu ci bàyyi xel di jëlaale ndox mu bëri di naan. Yaakaar naa dina tax ñu mën cee mën tey mën a bañ a loru ci tàngoor bi. Mbooloo yi daje nii, am na ñoo xam mën nañ cee xëm, mën nañ cee tàgg seen sago yu mel noonu. Te premier soins yooyu day am solo lool ci prise en charge bi, maanaam ci wàllum faj bi da ci am solo lool. Kan liñ ci sàkku daal mooy fexe ba képp koo xam ne yëg nga liggéey bi, nga fexe tàbbi ci, fexe ci yaatal ci. Xëy na nit ñi duñ fi mën di dajandoo tey, mais yaakaar naa su yaatoo tey ñii suñu équipe bi su ñëwee àjjuma ji di ñëw, ñeneen ñoo yeneen àjjuma ji ñëw dina kii. Ñeneen ñi nga xam tamit ne am nañ ci yéene tamit mën nañoo fexe tàbbal ci seen addiya, ndax soo xoolee garab yi nga xam ne gars yi ñoo ngi koy baaxee ñi nga xam ñoo fi daje tamit, da doon garab yoo xam ne faaw ñu fàggu ko, te loolu addiya moo koy fàggu. Kan di ci sàkkuwaale ci képp koo xam daal bëgg na cee tàbbi, mu fexe cee barkeelu bu baax te xam ne liggéeyu Cheikh Ibra Fall la, liggéey ju nangu la, te fay gi boo xam ne fay goo xam ne amul sikk sàkk la moom.
Yemuñu ci ñaar ñooñu rek, ndaxte am na beneen koo xamante ni keneen koo xamante ni docteur la en pharmacie, di wuyoo ci turu Pape Mor Fall. Moom moo ñi gën a dikkal ci li nga xamante ni nii moom lañ soxla te bëgg askan wi jàpp ci, ngir su ko defee yeneen ndog yu ñu gën ci am taxawaay bu rafet, muy appui en matériel ak li nga xamante ni mooy personnel médical bu doy.
Docteur Papa Mor Fall, pharmacien assistant à Touba, pharmacie Fayixal Maxis Touba. Fu mbooloo daje moom du ñàkk ñu soxla yu mel nii, yu ci mel ni yoo xamante ni dafay jëm ci seen wérgu yaram, lu ko yombal, rawatina ci jotaay yu mel nii nga xam ni nit ñi dañuy ñëw, waaye dafa am ay tawat yoo xamante ni xëy na dañ koy ëndaale, am aussi ay tawat yoo xam ni da leen di dab. Donc yi nga xam ni moom lañ fi ëpp yu ñuy nemmeeku mooy ñi nga xam ni dañuy ñëw, bon, léeg-léeg coono yi jàpp leen wala naaj bu tàng bi jàpp leen, ñuy indaale ay bopp yuy metteeg yooyu, ak ñi nga xamante ni aussi amoon nañ dèjà ay jàngoro yoo xam ni ñi ngi koy traîner waale. Xëy na bu ñu ñëwee fii parfois aussi tamit bu ñu gisee yu mel nii dañ ciy daal di profité, nga xamante ni ñi fi nekk ñoom ñoo leen di saytu, toppatoo leen ba ñu delluwaat ci seen sago, mën a yeggale liggéey bi. Bu ñu demee nag dem ci seen ñi nga xam ne ñoo leen di faj, mooy médecins yi nga xam ne ñoo leen daan suivre, ñu continuer traitement bi quoi. Appel bi ñu leen di lancer mooy surtout un appui en matériel, un appui en médicament, mais aussi un appui en personnel, personnel médical surtout. Donc bëgg nañ daal, ñaan nañ Yàlla ëllëg suñ fiy ñëw aussi ànd ak ay médecins ak ay infirmiers ak même ay spécialistes yoo xamante ni seen xel dafay màcc ci yenn jàngoro yi, surtout fii mag ñi nga xam ne dañ fiy daje, ay wàllum ophtalmologie, ay wàllum traumatisme ak yi nga xamante ni ak yeneen i jàngoro yoo xamante ni ñooñu dañuy soxla ay spécialistes. Xëy na jombul su ak ñaanu sëñ bi ak ñaanu ak volonté ñi nga xamante ni ñoo fi daje, bu déwénee incha Allah bu ñuy ñëw dinañ indaale ay matériels yoo xamante ni moo gën a sophistiqué, mais aussi dinañ indaale personnel boo xamante ni mooy dina gën a yaatu lii.